Gars yi, ma ne encore le fou du village a parlé, Ousmane Sonko. Toujours dans les menaces, toujours dans les menaces. Nee na tey su doon moom dong, wax bi dana néew. Te nee na ñu warul wax rek ñooy wax. Ousmane Sonko, bul fàtt ni yow sa bopp waratoo wax. Man mosuma si nit ku ñàkkee jom Ousmane Sonko. Quelqu'un qu'on a accusé de viol, ngay taxaw ba léegi di wax. Ku bàyyi ñaari jeegam.
Naby Vision.
Période Covid, ñëpp ñëpp làqu seen biir kër yi, kenn bañ a génn. Yow nga yokk su ndànk, sol sa capuchon. Ñu ne déet nga jour Tabaski nga dem fa. Ndeye Khady Ndiaye neen jour Tabaski nit ñi nekk seen kër di rey seen i xar di fees, yow ngay yokk su ndànk di dem di dàmp lu ci quoi. Yow tey yaay taxaw naan ñëwal wax ñooy wax. Ousmane Sonko, yow waratoo wax. Yow rek yaa war a tëj sa làmmiñ bi yow. Non plus ñàkk jom que ce gars-là, non, tu meurs, wallahi lazim. Te bul fàttali Ousmane Sonko, su fekkee da nga am ay projet pour président, doo mës a nekk président de la République. Loolu maa la ko wax tey. Ousmane Sonko, tu ne seras jamais le président du Sénégal. Gars yi, bind leen ngeen denc. Ku ñàkk jom nga nag yow. Wasalaam.
Gars yi, man des fois damay jàpp ni may arrivé, est-ce que mu ngi leen di arrivé? Parce que man des fois je me demande, ma ne APR, est-ce que du ñuy góor jigéen? Parce que man en tant que réel koo xamante ne sama lépp mu ngi fonctionné, li ma war a intéressé mooy sili bu jigéen. Mais ay góor yoo xamante ne ñoom seen tubéy moromu góor la ñuy lijjanti. Sonko góoru Yàlla la. Nga ne en tant que moom ñu accusé ko de viol, bul fàtte ni yonente Yàlla Yuusuf ab yonente la woon, dañ ko accusé de viol. Parce que adduna dafa yàgg am ay doomu xaraam, adduna dafa yàgg am ay imbéciles yu mel ni Macky Sall, ñi nga xamante ne c'est-à-dire dañoo ñàkk fayda ba di wàccee réew mi fu mu toll nii. Li Macky Sall def Sénégal, benn njiital réew mosu koo ñemee def Sénégal. Benn njiital réew mës ta wàcce Sénégal bu mu suufee noonu. Des gens qui passent leur temps à des débats de petites culottes. Waaw, Sonko demoon na Sweet Beauté. Sonko réel la, bu ko neexee jàddu gauche jàddu droite, kooku moog Yàlla la. C'est le peuple sénégalais qui s'est autosaisi de l'affaire, réglel ko boppam. Aujourd'hui seen justice lan la ci mujjee jël? Li mu wax dafa leer, bu nekkoon président coow li yëpp jeex na tàkk. Te man loolu dama cee d'accord de, parce que reewande ak xamadi gi nga xam ne moom la fi APR nekkee depuis 12 ans, vous avez montré vos limites. Rey sénégalais yi, sàcc seeni alal, lépp réew mi ba mu fees dell ki bor. Après gars yi war a fay boobu moom dem di jëliwaat xaalis parce que sàcc ngeen li fi nekkoon. Ah, lépp réew mi mooy lool. Gars yi war a dem jëli xaalis pour fayaat loolu noonu, pour effacer yenn bor yi ñu taxaw di wax. C'est-à-dire day réew mi ba réew mi fees dell, ñu dem uti peel pour tonni day, ñoom ñooy taxawaat di rëy làmmiñ di wax. Boo leen déggee ñu wax, da ngay mel ni ñii mosuñoo nekk ci pouvoir bi, alors que 12 ans ngeen fi def, 12 ans. Ngeen dem ba jàpp ni Ousmane Sonko ngeen amal problème, alors que amul leen ak Ousmane Sonko problème, mais le peuple sénégalais ngeen amal problème. C'est le peuple qui n'arrive plus à vous digérer, des imbéciles ñu tekkiwul dara ñooy toog ci télé yi di wër matin midi soir. Ñoom ñooy xëy ne dañuy porté waate plainte di saaga ndey nit ñi matin midi soir. Tey Diomaye a baax rek.
Naby Vision.
Ci barke Diomaye ngeen di wëree ndey télé yi di wir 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 wir.
Yow borom tuset bi, xawma noo tudd, yow duul kan nga. Yéen waa APR, lu tax ngeen ñàkk jom, doomu xaraam yi, ngóor jigéen yi? Yéen waxu taat rek ngeen di wax, ndax moom ngeen xam. Chaque jour yéen a ngi ci waxu viol. Ñàkk ngeen jom, amuleen lu ngeen wax, ñàkk ngeen classe. Yow boo nee Ousmane Sonko du nekk président, da ngay duul. Doo Yàlla, doo yónnent, doo xutbu samaan, doo gàtt. Amoo xalaat bu rafet, saw làmmañ rafetut. Duul kan nga, waxkatu wax ju ñaaw nga yor. Boo xam amoon xam-xam wala ngay xam kuy nekk président du ko nekk, kon seen président bi ba tey mi ngi fi toog, ndax def na lu ne pour toog fi, ñu dàq ko mu daw. Kon yow xamoo kuy nekk président ak ku ko du nekk, da ngay duul. Yéen xamu leen lu du waxu taat, ay ngóor jigéen ngeen. Ousmane Sonko góor la, fu ko neex na dem. Ñun suñu yoon nekkul ci fu mu dem ak fu mu demul. Ñun l'essentiel liñ bëgg ci Sénégal nañu ko defal rek. Fu ko neex na dem, ñu suñu yoon nekku ci. Faluñu imaam, faluñu lii. Ku ñu defaral Sénégal la ñuy fal. Yow dangaa xam sa ndey ak sa baay fan la lañ daje ba jur la. Yow dangaa xam noo juddoo. Est-ce que sa juddu rafet na? Bu ngeen dikkee seen làmmañ yu ñaaw yi, doomu xaram ji, amu leen leen lu ngeen di wax lu xasteeg sol capuchon, sol siwut boote. Fu ko neex na dem. Ousmane Sonko du ngóor jigéen, soxlawul góor jigéen la soxla. Fu ko neex na fa dem. Ñun lijjantiwuñu lool. Ñun tànnuñu imaam, tànnuñu ustaas, ku jubbanti Sénégal lañ tànn.
Koo xam ne dina fi toog dootu sàcc comme yéen ñi fi nekkoon. Koo xam ne dafay toog du rey ay doomu jàmbur. Koo xam ne dafay toog du torturer ay doomu jàmbur. Ñun kook lañ soxla. Waaye soxlawuñu imaam, soxlawuñu ustaas. Doomu xaraam yi wax yu ñaaw rek ngeen man. Ousmane Sonko fu ko neex na dem. Da ngay duul. Boo amoon xam-xam boo xam Ousmane Sonko dina nekk li yëg du ko nekk. Seen patron ba fi nekkoon du fi jóge. Te dafa daw dem ak njabootam. Yow li nga lekk biig sax xamoo ko. Yow Yàlla du la jox xam-xam ndax dangaa ñaaw làmmañ. Man wax ju bon, mën a duul. Yéen waxu taat rek ngeen di wax parce que moom ngeen xam. Ndax ci li ngeen di taqal Ousmane Sonko, yéen foofu ngeen juddoo moo tax. Seen juddu rek ngeen di taqal Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Yéen da ngeen a xam fu ngeen sosoo, fu ngeen taxawaaloo ba juddu. Doomu xaraam yi xamu leen lu waxu taat taat taat. Du ngeen wax ci politique Sénégal, du ngeen wax ci jafe-jafe yi, du ngeen wax ci lu Sénégal war a baax. Yéen waxu taat rek moom ngeen wax. Su ngeen waxut ci Adji Sarr Ousmane Sonko amu leen lu ngeen wax ndax amu leen argument. Ay reykatu nit ngeen, ay sàcc ngeen. Li Ousmane Sonko wax ne bu doon moom nekk président am na ñoo xam ne du ñu wax dëgg la, ndax kon yéen du ngeen wax, ndax yéen ay reykatu nit ngeen, ay sàcc ngeen, ay duulkan ngeen. Bu ngeen dikkee amu leen benn wax bu ngeen wax lu dul waxu Sweet Beauté sol capuchon dem. Moo tey, moo tey du góor jigéen, góor la, na dem fu ko neex. Tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a topp, tey lañ gën a am ci moom yaakaar. Seen wax ju bon ji taxut wàññiwul dara ci suñu pas-pas ci Ousmane Sonko. Dañuy gën a yokk ndax xam nañ ne yéen amu leen lu ngeen wax. Wax ju ñaaw rek ngeen xam. Ay sàcc ngeen, ay raykatu nit ngeen. Yéen na fi àndoon ak seen président di torturer askanu Sénégal, sàcc alalu réew mi daw dem. Bu ngeen dikkee toog wax waxu taat rek, doomu xaraam yi xamu leen lu taat. Du ngeen wax mukk lu jariñ Sénégal. Ay waxu ñàkk fayda rek ngeen di wax. Ñun loolu jóg wàññiwul dara ci topp gi ñu topp Ousmane Sonko. Lijjantiwuñu seeni wax yu bon ndax xam nañ ne wax ju bon dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Yéen ñi ngeen mel rek ngeen koy waxal ndax noonu ngeen mel. Ay reykatu nit ngeen, ay sàcc ngeen. Dañ leen fee teg pour ngeen liggéeyal Sénégal, ngeen jël alalu réew mi sàcc ko, jël doomu jàmbur yi rey leen ciy duul. Kon yéen wax ju bon ji ngeen di wax wàññiwul dara, dañuy yokk ñu gën a bëgg Ousmane Sonko, waaye wàññiwul dara ci suñu bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko. Tey lañ ko gën a bëgg. Bañ koy bëgg, bëgguñu ko ne imaam la wala ustaas la. Dañoo bëgg mu ñëw pour mu sanseel ñu suñu dëkk bi, dàqal ñu sàcc yi ñu dem jàqaj ak reykatu nit yi. Waaye du ay Sweet Beauté ay lii, fu ko neex na dem. Góor la, du ngóor jigéen. Yéen ay ngóor jigéen ngeen.
Naby Vision.
Ay wax ju ñaaw la, wax ju bon dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Fu ngeen cosaanoo foofu loolu ngeen di taxal Ousmane Sonko. Moo gën a set seen ndey, gën a set seen baay, gën leen set. Yow demal nga laaj sa ndey fan la la jure, nga doog di wax Ousmane Sonko. Duulkat yi.